Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Amaan mbégte, contentement, kon ni ñu koy defee à chaque fois, du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla ci appel bi ñu jëm, yal na ci Yàlla def jàmm, Yàlla yokk ci xéewal gi, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na Yàlla nangu ci barki yonent bi, ci barki borom aaji boobu, ci barki ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi. Tey nag ñu ngi fii si, mën nañoo wax ni Malika plage, ñëw seet si champion gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono, muy Boy Seye 2, nekk xale boo xamante ni xale bu Kër Massar bi, nekk xale boo xamante ni kenn du ko nantamle ci li nga xamante ni li muy def ci làmb. Bien vrai que nag amoon na absence boo xamante ni ci làmb depuis combat ak ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, gisuñu ko. Am na ay combat yu taxaw, xam nga, ak combat yi yàquwaat, yooyu yëpp dañ ci waxtaan ak moom ak lan moo waral combat ak Cheikh Super Diamono ni mu bëree. Boy Seye, ñi ne dafa perte repère, ñi ne Boy Seye ni mu bëree baaxul, yooyu yëpp fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Maa ngi lay ziar, mbër.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngaalaama Serigne Khalil Mbacke, caatu borom Daaru Muxti, yàlla na Yàlla saxal ko fi. Di sant kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu waa Kër Massar, rawatina fu ma dëkk muy Xusna, di nuyu bu baax waa Daaru Muxti suma dëkk, di nuyu suma coach yi nga xam ne ñoo fi nekk fii si école, suma papa muy Baara, vraiment moom moo ma yor combat yi ma bëre yëpp, moo ma yóbbu. Xam nga, di ko siyaare bu baax, di nuyu coach Laat aussi, moom tamit depuis suma carrière ba léegi moom tamit daf may topp, xam nga. Di nuyu booy yi nekk si école de lutte bi yëpp, xam nga, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, di nuyu képp kuy bëggee Boy Seye, di nuyu waa Kewel, ah, Kewel lan, Kewel Info, maa leen di nuyu, di nuyu sa caméraman, di la nuyu Fatma, di la déglu aussi tamit.
Boy Seye, ñu gis ni avant ngay bëreeg Cheikh Super Diamono am na benn absence boo defoon. Sa combat ak Youssou Ndour ba tey nga gëj a bëri, su ma juumul Iba Mar, loolu ban année la woon?
Non, fàtte naa ko de.
Yàgg na de.
Waaw, def na 3 ans.
Absence boobu lan moo ko waral?
Waaw, Covid bi jaar na fi aussi, xam nga. Bi ma bëreeg Youssou Ndour, defe naa 15 jours laa si teg, maag gàkku taxaw. Bi gàkku, maag gàkku bi mu taxawee, Covid bi moo ko yàq. Bi Covid bi jeexee, maag Tapha Leer taxaw. Jour combat Reug Reug guy gi bi. Après tamit mu yàqoo waat si moom. Waaw, ma maag Cheikh Super Diamono taxaw. Ba combat bi des semaine, mu ne dafa blessé. Comprendre nga? Ñu jàppaat date bi le 17 décembre. Tombeek ñu ngi ko waroon bëre Iba Mar, grand combat. Après am combat bu fa amoon, stade bi am problème, ñu xam fekk Assane dese woon na benn date le 11 février bi, muy bu ñoom bébé Diène beeg yooyu. Comme combat bi yàgg na si man, gëj naa bëre, jarul ma fay nekk di xaar ay grand combat wala genre. Ma ne ko dugal ma foofu, ma tàqali ko moom pour ma mën a dem seeti leneen, parce que bon, combat bi yàgg na, metti na, te si tamit lu ma gën a toog rek muy gën a metti si man. Voilà, loolu moo waral toog bi, gëj a bëre bi, loolu moo ko waral. Mais nekkul manqué combat moo ko waral, nekkul man maay delloo avance, nekkul dara. Voilà, combat yi mi ngi doon taxaw di yàqoo si adversaire yi, voilà.
Boy Seye, nga nekk xale, ñu gis ni da nga amoon benn départ bu extraordinaire. Boy Seye di bëree di daan. À un moment donné nga jël fi benn combat, sa combat ak Ndiak, ñu bari ne moo xaw a échoué tuuti sa carrière.
Ah, mais noonu la làmb.
Combat boobu su la ko waxee da ngay ree.
Parce que xam nga, man dama koy fàtte sax, wallaahi dama koy fàtte, mais àdduna noonu la aussi tamit. Àdduna moom, xam nga, noonu la àdduna. Képp koo xamante ne bi yaa ngi dem rek muy neex chaque jour sax, da ngay obligé, da ngay mujj yàgg nga tiit sa bopp, comprendre nga. Stand by bi sax dama ciy sant Yàlla. Waaw, parce que nag ni mu doon neexee dafa ëppoon. Xale bu ndaw laa nekk si làmb di saa yu mu bëree daan, saa yu mu bëree daan, saa yu mu bëree daan. Xam nga, année bi ma siy bëree ay, xam nga, loolu aussi ma nekkoon, ma nekk jaam. Mais aussi bu ma demee ba benn essence sax, xam nga, am na ñoo xam ne seen stand by dañ leen di daan, di leen daan rek.
Am ñoo xam ne seen stand by mooy duñ mën a am combat. Comprendre nga? Mais man yooyu daluma. Man combat yu taxaw di yàqu si adversaire yi la. Te boo seetloo 2 ans yi, gars yi di wax 2 ans, 2 ans yëpp, boo ci génnee Covid bi, mun naa ne la benn yoon, benn un an laay année blanche. Voilà, te un an année blanche yooyu mooy adversaire bu blessé. Comprendre nga? Voilà, loolu kon si boo ko jàngatee da ngay xam ne man mooy loolu. Mais terewul, durant boobu loolu di am yëpp, chaque jour maa ngi entraînement, every time maa ngi entraîné. Boo ma seetloo, rarement ngay lay làmb di am te doo ma gis stade, parce que sama am ay poulain yu bëre, ay boy yu bëre, suma ay xarit dañuy bëre Kër Massar bi, ñun ñëpp benn lañ. Te ku si am combat da ngay dañuy wootante entraînement, jàppalante. Xam nga, am na benn jour, sama jour signature, dëkk nga ma micro, nga ne ma da ngaa gëj a bëre. Ma ne la mi ngi mel ne démb laa bëre. Nga ne ma lu tax? Ma ne la chaque jour maa ngi contact, chaque jour maa ngi ñëw arène nationale di seetaan làmb. Comprendre nga? Te sama combat passé, ki ma doon bëreel compétir na.
Mais ci côté préparation bi dala demee, yow ak Cheikh Super Jamono, Boy Seye, gis nañ ne comme niñ daan gisee poids bi ak yooyu noonu, la moo tax wàññi poids bi?
Waaw, parce que ki ma doon bëreel jarul yenn maas yi. Wax naa ko si benn interview, ma ne leen jëloon naa fi benn maas boo xamante ne bii, mais lépp du naanu ma dara nag. Man entraînement naturel rek, musculation bu wow koŋ, yëg dune, contact, comprendre nga, ak xeex bu bari. Man durant bi ma toog entraîné bëreewu ma, li ma ci entraîné moo ëpp sax moment yi ma doon bëre di daan. Waaw, parce que boobu expérience bi yokku na si, xam-xam bi yokku na ci. Xam nga, Yàlla boole na ma fi ma xamante fekk ay professionnel tamit ci wàllu entraînement, comprendre nga? Ma si doon entraînement, entraînement yu métti. Mais combat bi mu jubsee, ki may bëreel, comme que bëreem dafa gaaw, jarul. Waaw, bëreem dafa gaaw. Non, si Cheikh xam naa ko, bi muy bëreeg Mamor, maa préparé Mamor fii. Suma coach yi jël ma, entraîné tu ma woon sax si géej wala ci suuf wala si dara. Lu si bari si may entraîné pour wàññi poids, pour mën a mobile, xam nga. Aussi tamit bi li ma doon entraîné feeñ na quoi, parce que Cheikh bëre bi mu li mu gën a foore ci bëre bi ma ko bi mu bi mu bi ma ko bi mu ko tàntee si biir bëre bi, da ngay gis ne nekkuma fi di direeku wala may làmbatu. Fi ma taxaw laa taxaw bëreeg moom.
Waaw, lan moo tax nga ko doon topp ci saaku yi? Da nga dem ba xam ne moom, ndax gis nañ ni Boy Seye ba nga ñëwee perte repère amu ci ko làmb ji, xaw woon perte repère tuuti, le fait que mosoo woon bëre arène nationale, bien vrai que yaa ngi doon ñëw diintu ay mbër, perte repère tuuti, parce que ñu naan Boy Seye dafa xaw a perte repère.
Non, man ah feeñul perte repère. Bu feeñoon, maanaam man dañ may diriger. Xam nga lu ma la xam nga la, mbër mu ñëw ñu ne dafa perte repère mooy mbër mu ñëw ñu diriger ko combat bi, wala mbër mu ñëw daan diriger te bii pas diriger wul. Comprendre nga? Wala mbër mu ñëw di tell tell si stade bi, xamoo fooy taxaw wala genre. Mais man boo seetloo Cheikh Super Jamono, man dama wane esprit grandeur, dama toog suma point coin, nekk si lu ma war a nekk, ba ñu wooñu ma dem bëreeg moom. Comprendre nga? Yàlla may ma ndam, ma dem ñibbi.
Mais est-ce que ndax gis nañu tamit yow ba nga ko doon dàq, lan moo tax Boy Seye ni mu doon def imposé taxaw bëre ak moom, jàpp ko, mais gis nañ ne moom yow da nga ko doon dàq rek muy génn saaku yi?
Mais koo xam ne bu arbitre bi di souffler sax du ma nangoo jege 1 mètre, daf may dànd ay 3 mètres, 4 mètres. Comprendre nga? Compétir ci deux années yi ñu génn, bëre ci tegale année yëpp di ko bëre, Yàlla mooy ko si ay victoire. Man ma toog 3 ans bëreewu ma, ñuy ñëw arène nationale, moom mu nekk combat déclenchement am ci moom, parce que man maa ko raw si làmb. Ñi ma bëre, waaw, man ñi ma bëre moom bëreewut ak ñoom quoi. Non, bien sûr, bu fekkoon rawuma ko ak dynamique bu mu jógee, kon du nangoo bëreeg man, surtout ku toog 3 ans de balance. Mais dafa juum. Dama ko dégg si ay interview mu ne Boy Seye ñoom maam moo ko dàq bëre, ñoo ko ëpp doole. Ay reetaan jàpp ma, ma ne kon kii mu ngi bëreeg man, mais xam nga, xanaa amul encadrement bu ko mën a wax man la kan, xam nga. Mais après bi ma seetaanee interview yenn journalistes yi sax, ñu ngi koy dimbale ci communication, ñu ngi naan ko yaa ngi bëree ku ës, yaa ngi bëree ku wow koŋ, koo xam ne du bàyyi. Mais xamuma woon quoi. Moo tax bi ñu dawee dajee ma ak moom, xanaa xamoo ne mbër bu dalanteeg moroomu mbërëm ba préféré tàqalikoo bi, moom dina xam la mu fa jële après. Waaw, dañu jàppante, amul ñam kay, dañoo jàppante. Ma aj samay loxo yëpp ci kaw, jàpp ma fenn, tegal ko sama tànk, bàyyi ko moom mu féete suuf.
Waaw, parce que gis nañu da nga naagu woon ci loolu. Est-ce que da nga xamoon ni moom, ndax dégg nañ moom mu ne dafa blessé affaire yi?
Non, dara dalu ko, parce que ku blessé doo 100 mètres. Ku blessé, Cheikh Super Jamono biñ ne tey la combat bi rek, maa ngi ko doon rëbb, bu fekk ko ci géeju Malibu bi fii, waaw.
Mais ñu suba la combat wala ci jour?
Jouru làmb ji. Géeju moom, géeju Après Malika bi nii.
Yow yaa ñëw ba fii?
Waaw.
Fekk ko fa.
Te ay tegtal laa ci am yoo xam ne biir secteur am la xam nga la départ ba ma xam fu mu nekk. Ma fekk ko fa muy def ay ravin musculaire. Loolu su ma li may wax ni su ko déggee dina xam ne dëgg la. Waaw, mu nekk fa di 100 mètres di def lu ko neex.
Kon blessé wul?
Non, dara dalu ko.
Ah, lan moo tax moom def na sortie, dégg nga sortie?
Waa ci xëy na blessure bi mën naa am bi muy daw noonu ci la def faux pas.
Waaw, def na so gis, dégg nga sortie?
Seetaanu ma ko sax.
Ah, dafa blessé.
Ku blessé du bëree, Fatma, na gars yi bàyyi yooyu. Xam nga man ñaata blessure laa bëre waale. Li may wax nii, boo yaa ngi nii, man bëgguma di fen sax si ay kanamu booy quoi. Comprendre nga? Gis nga sama baaraam bi, gis nga ko? Xam nga lii wee bi teguwul. Gis yaa ngi gis? Voilà, lii laa bëre waale. Xam nga lii moment bi may bëree ak moom sax la gënoon metti. Te fii laa doon contact ak saa bokkal, ma daw jàpp ngemb bi muy rasu, ngemb bi lonk sama we bi, we bi jóg, ma sangu ci mu solu ndox, moom laa bëre waale. Bi combat bi desee 3 jours, ma yéeg si moto daanu. Sama lii nii dama ko takkoon bi ñuy waaj a bëri laa ko tekki ba nii nii su soo ko téyee danaan kak kak. Sama baaraam bu ndaw bi su ma la ko wanee ne la moom laa bëri waale, doo ko gëm. Bu ma nee mun naa ko simmi nga xool, mais laajal ñi, dama ne leen làmb ji bu doon te benn côté mooy dox fonctionné ci man sax, damay dem bëre ko mu wàcc ma. Tàqalikoog moom, sàttali tàqalikoog moom, dem seeti leneen quoi, parce que daf may tardel, voilà loolu
la. Ni nga amee nii victoire ci kawam, est-ce que neexoon na la? Ndax parce que ñu ngi doon xaar beneen retour, est-ce que retour bii nii yow am nga ci satisfaction?
Ah bien sûr, pourquoi pas. Champion la, man ma jàpp ko di ko dàq ji, même pas 5 minutes nga jël ci six avertissement. Te moom li ci gën a grave mooy jëlul cinq, six la jël, arbitre dafa fàtte benn. Xam nga làmb dafa am ñaar, comme par exemple mbër gagné na mbër par avertissement, da ngay taxaw laajte lan la ko gagné par avertissement. Dañoo bëree ba temps bi jeex, mu am benn avertissement, wala dafa wala mbër mi dafa ñëw ba ci làmb ji mu gaañu, ñu jox kee victoire bi. Mais maag Cheikh Super Jamono ni ma ko gañee, maanaam jàpp mbër yenu ba ci kaw dóor ko ci suuf sax, man ñu def ma ko moo ma gënal ma ñu gañee ma comme ni ma ko gañee. Waaw, en tant que xale bu ndaw, 5 minutes nga jël ci six avertissement ci ay sorties yoo xamante ne bi da lay leer leer Yàlla ne yow say supporter bi ñuy dagg seen ticket di mobiliser wu di defar seen ticket ay 12 000 di ñëw ci stade bi, xam nga ne yow ñooñu kon yow da nga leen yëpp.
Sentir douleur rek.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may wér. Kon man daal pare naa ci loolu, man maa ngi lekk sama kanam man instant man alhamdulilah. Xam la instant wallaahi guddi googu lu ma nelaw ba ma juddoo ba léegi mosuma ko. Bi ma xamee ne tàqalikoo na ak Seex, non, dootuma jëlati combat yooyu. Combat boo xam ne ki may bëreel damaa leer ne ki may bëreel ñemewu ma, dootuma ko jëlati si àddina.
Yow da nga ko deew, da nga koo kii de, da nga koo tegalu tàng jër.
Te Seex sax, pour te dire vrai, seetaanal su may signature contrat, dama ci def glace ba mu sedd pour que bañ mu de bañ mu yàqaat avance bi. Seetaanal ba promoteur bi sax naan ma jaayal lañ ma sama làmb ji, yéen ñaar da ngeen a rusante. Fekk man dafa am lu ma doon xam ma, xam nga lépp nag ak coach yi ñooma.
Ñu gis ni da nga def benn acte boo xam te ne xam parfois dañ naan Boy Seye dafa réew, xam nga Boy Seye, xam nga léegi yow étiquette boobu ñu naan Boy Seye dafa réew, réewam sax bu tax yu bari kii, mais ci côté
Léegi moom daa yaru rek ngay dégg léegi, surtout boo duggee si internet bi, Boy Seye daa yaru rek ngay dégg, xaw ma nag lan la.
Mais étiquette boobu noonu ñu doon takka réew réew bi, lan moo changement bi? Ñu gis ni da nga léegi moom macha Allah da nga yaru.
Waaw, parce que loolu du woon réew. Boo nekkee ci làmb, nekk ci plus de deux ñaata lit, ñaata mbër a nekk si làmb ji, boo bëggee génn dafa am looy wane pour ñu xam la. Comprendre nga? Bi ma ko wanee bañ xam ma nag, waaw, dama ñëw wanewaat ne carrément man nii laa mel quoi. Aussi du réew, man réew ma. Voilà, man la mooy réew, man may ndongo daara, waaw.
Boy Seye ak Papa Yade, di ko ñaan Yàlla fi mu tëdd dàqal ko fi mu jóge. Ñu gis ne à chaque fois say communication ba ci say institut, à chaque fois sa relation ak Papa Yade, sa xarit intime la woon wala lan la? Dafa am benn jikko bu la neexoon ci moom, lu xew wala dafa génn àdduna nga soog koo xam, lan la?
Papa Yade sama xarit la, sama xarit moom fu mu jógee mooy dañ ko dafa ñëwoon Kër Massar di fa bëre mbapat, moom ak rakku Gàmmu Gay bi ak Gàmmu Gay bëre bëre, bindu ci luur bi, bindu ci lese bi, dem final ci luur bi, dem final ci lese bi. Mbapat boobu maa ngi fa woon, mais bëreewu ma. Lese bi moo rakku Papa Yade bi ñoo final, mu may rakku Papa Yade bi jël luur bi, rakku Gàmmu Gay bi. Après gars yi ne leen duñ leen jox drapeau bi. Ma ne leen da ngeen koy jox drapeau, pourquoi du ngeen ko jox drapeau boobu? Xamante wuñ sax man ak moom, xaw ko ci jàppale ci genre histoire affaire yooyu noonu. Après mu ñibbi, bi mu ñibbee Gàmmu Gay si boppam fans club la ba fans club bu Gàmmu Gay la woon, xaw ma lan, di tëgg benn mbapat. Après ñu ne Boy Seye ak Papa Yade la ñuy tëggal mbapat bi. Ba ma dem ba seen koñ pour def signature bi, ma ñëwee ba egsi, moom mu ne bëreetul.
Papa Yade ne bëreetul. Ñu laaj ko la moo tax bëreetoo, mu ne bëreetul. Ba gàmmu gay naa ko yow barki démb rek nga fi daan isin doole, xaw ma lan ak lan, nga looy ragal ci Boy Sey, affaire yooyu. Après nag suñu relation jóge foofu noonu, parce que moom boobu ndekete bi mu ñëwee si mbapat bi, geste bu ma fa def moom, parce que Papa Yade ko xam-xam ne moom ku mu ëppul fit ci àddina ëppoo ko fit. Waaw, léegi nag suñu relation foofu la déparé nag, ba bi may koy mujjee gis, mu romb ma Kër Massar, yéeg si benn oto nii, ma doon am fu ma doon dem. Après si la ma ubbil oto bi, ma dugg ci biir oto bu ndaw bi, ñu waxtaan foofu tuuti. Boobu mi ngi amoon benn blessure ci loxo bi nii, affaire yooyu. Maa ko la moo la def lii, ñuy waxtaan quelque temps rek, ma dégg ñu ne Papa Yade dafa, man yëguma sax sogom ak yooyu, dama daal xëy suba gis ay statut Papa Yade dafa décédé, loolu laa si am. Waaw, mu nekkoon jàmbaar nag, nekkoon bañkat, nekkoon koo xam ne du tooñ waaye bëggul ku ko tooñ, waaye tamit du tooñ mais bëggul kuy tooñ doomu aadama, ragalul lu Yàlla bind nag mais du tooñ, nekkoon jàmbaar. Wallaahi man mënu ma ko fàtte, parce que man am naa ay mbokk yu décédé yoo xamante ne bi sax ni ma Papa Yade di def ñoom defuñu ma ko. Loolu Yàlla moo koy def quoi. Ba nii mënu ma ko fàtte, damay toog toog bu mu jàgg rek sama xel ne yar si moom, xam nga, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko ak bépp jullit bu nekk ci biir suuf. Voilà, loolu la woon.
Gannaaw bañ jógee foofu, depuis lors am na ay mbër yu, am na promoteur yu lay contacter pour ce combat?
Waaw, ñu ngi may contacter pour samay combat, waaw.
Am na benn combat boo xamante ni waa jàmbaar di leen nuyu au passage, ñu dégg ni Boy Seye ak Talfa, combat boobu dafa taxaw. Jóge ci Cheikh Super Jamono jël Talfa, mu xaw a kii yàgg Talfa, xaalis bee bari wala?
Waaw, xam nga Talfa champion la, mbër la bi nga xamante ne bii làmb léegi, comme li ma doon wax rek, làmb kenn rawul kenn. Talfa man ak moom, comme damay dégg sax gars yi naan coow moo ñu boole wala xaalis. Non, non, buñ demoon bay bëre, làmb moo ñuy boole. Cheikh Super Jamono li ma def ci làmb defu ko te maa ngi nii bëreeg moom. Balla Gaye li mu def ci làmb Boy Niang defu ko te mu ngi nii bëreeg moom. Comprendre nga? Te bi mu koy jël Boy Niang ci deux défaites la toog. Comprendre nga? Làmb kenn rawul kenn. Mais nag man dama am staff. Sama staff nag mënu ma cee génne Matar Ndiaye, en commençant Matar Ndiaye, parce que balaa dara doon dara, man moom laa xam te man du ma fàtte démb nu ma mel. Matar la, mën naa ne la combat bi moom moo ma ko proposé, ñu wax ci ay wax, après bon mujjul taxaw. Comprendre nga li tax tax? Non, non, combat bi taxaw. Li tax taxawul nag jarul nekk ci ay télé wala ci ay rajo di wax.
Entre delloo avance.
Entre man ak suma staff la. Non, non, man delloowu ma avance, man jotuma avance sax bay delloo avance.
Waxoon nañu avance sa manager.
Waaw, mais loolu ñàkk déggoo la woon. Comprendre nga? Ñàkk déggoo la woon quoi. Xam nga lu ma la wax? Waaye man tey bëgg naa làmb yu gën a metti yooyu, làmb yu gën a ës yooyu quoi. Xam nga, comme Talfa ni mu bëggee làmb bu gën a ës Boy Sey, Boy Sey noonu la bëggee làmb bu gën a ës Talfa, làmb boo xamante ne bii buñ nee combat la rek. Waaw, combat tey mu dee, mais tey boo yooyu su ma bëree ak ñoom, su ma leen daanee moo ko mën rek la ñuy wax. Te man làmb bandi laa bëgg. Man làmb, waaw, làmb bandi laa bëgg parce que Mooy làmb tey, xam nga tey ga xam nga gem bi man maay borom.
Bandi mooy lan?
Te boo yaa ngi koy xëccoo. Comprendre nga? Léegi nag il est temps ñu jox ma nan tey bandi yi si làmb ji di bandi. Làmb sax amul bandi. Mais boo déggee bandi nekku comme yenn saa yi nga wax waxu moo bandi, gars yi di ko yóbbu feneen quoi. Voilà, ñun foofu lañ koy waxee rek, mais waxewuñu comme bandi yi nga xam ne bandi salte wala genre. Dafa am moo bi, dafa am fuñ koy lu tax ñu koy wax, comprendre nga? Voilà, pour, waaw, pour que ñi nga xam ne seen xel dafa salte. Voilà, làmb yu ës yooyu laa soxla.
Comme ñan?
Bëgguma tudd tur.
Ah.
Bëgguma tudd tur. Tey man ak Gora Sock combat la, depuis lors maa ngi koy tëkku.
Gora Sock men?
Waaw, moom jël Fils de Balla. Du yaafu sa moo tax mu am ci defet. Jàmbaar la. Gora Sock moo ma raw ci làmb. Man dama koy wax rek, mbër bu ma respecté la, mbër boo xam ne dama ko fonk, dama ko respecté, parce que ku am fula si fay ak fayda ci boppam la. Mais tey raw bu ma raw si làmb peut-être moo tax ma ne na ñëw ñu bëre, mu ba neexoon ma ne rawuma. Voilà, mais tey Gora Sock man ak moom combat njarndem la.
Géejawaay amu fa adversaire?
Géejawaay, Géejawaay, Géejawaay kan laa fa war a bëree la sax?
Géejawaay am nga fay amu fa?
Damay xaw a fàtte, wax ma.
Ah, Géejawaay école de Balla Gaye amu fa
École Balla Gaye mbër yëpp am nañ combat. Mbër yëpp Kan moo fa amul combat?
fa amul combat. Gàkku yéen ñaar seen.
Non, non, lamb ju metti nga naan ma gàkku. Lamb ju metti laa la wax. Lamb
Kéwal ii, kéwal dafa metti.
Kéwal moom mooy tam match ni loon ak Tidiane Faye, Tidiane Faye daan ko.
Te bëre woon ak kii.
Non, non, kéwal combat boobu mettiwul.
Bëggoo?
Mettiwul combat kéwal, maa ko mën, bëgguma kéwal de.
Ah.
Combat bu ës laa wax, combat bu metti, waaw.
Ah, kéwal ësul.
Kéwal bu ñu bëree woon dañ naan Boy Sey moo ko mën rek.
Ndax lan nga wax lool?
Day arrière, man bëgguma mbër muy arrière.
Fatma, man soo ku ma gëdd nga reculer.
Léegi Bour Sine.
Non, Bour Sine baax na. Bour Sine doy na. Bour Sine doy na, bëgguma ko.
Yow lan moo tax bëggoo Bour Sine?
Yow lamb lante laa bëgg, nga ma naan ma ay lamb yoo xam ne waaw, lamb coow, lamb yoo xam ne booy dañuy.
Lamb nante mooy Jacob Balde.
Non.
Jacob dafa am coow.
Jacob am na coow, Jacob champion la. Jacob sama mbër la. Jacob moom sama mbër la.
Jacob.
Sama mbër la.
Mais ñi nga avance Balde Balde.
Jacob sama mbër la.
Mais bu nekkee sa mbër, doo bëre ak moom?
Ah, bëgguma bëre ak moom de. Dëgg Yàlla, sama mbër la.
Bébé Diène.
Bébé Diène, Bébé Diène, Bébé Diène.
Démb dafa duy arène nationale.
Waaw, ndeysaan. Retour am tamit aussi moom gis nga ko gëj a bëre. Xam nga ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, mais lamb bu metti laa bëgg. Lamb bu metti.
Bébé Diène méttu.
Dama bëgg nga limal ma ci ñu tey tey xam nga tey.
Acca, ñëwal.
Fass.
Fass. Général moo fa nekk, Pam Ndoye am na.
Non, Fass Gris 2 moo fay suma adversaire potentiel, Gris 2, waaw.
Lan moo tax nga choisir Gris 2?
Dama xam ne maa ko mën, damaa xam, dama ko liir ko ni muy bëree. Day dox sa kaw ñëw, te man bépp mbër buy dox sama kaw maa la mën.
Mais yow yàgg ngaa tëgg Gris 2 de.
Ba dama non, xam nga Gris 2 nit ku am respect ci boppam la. Nit la koo xamante ne bii nit ku am taalibi la, nit ku am diine, ku am lislaam. Mais en cadre làmb quoi, maanaam liñ ne bitigu lan mbagg boo gis grossiste moo nekk ci xel mi. Côté boobu rek laa koy tëkkoo, mais mi nekkul dama koy yàpp wala dama koy.
Mais ñeme nga yow Gris 2?
Moom ngay laaj ndax ñeme na ma.
Looy wax ni?
Waaw, Gris 2 dafa diis. Bu ma ko dóoree reculer, day maam mu ñëw, damay juwaloo ak moom jaar ci flanc yi wala ma dóor ko mu daanu, lu nekk xaj na si.
Ah, moom amagul combat, mais Gris 2 diis.
Amul combat, na ñëw ñu bëre làmb ji, kenn rawul kenn. Man mbëru dëkk laa, man bootuwuma si ginnaaw kenn, mbëru dëkk laa, Kër Masaar laa dëkk. Kër Masaar mbëru gox laa, mbëru dëkk Kër Masaar.
Mais à part Gris 2 tamit ah.
À part Gris 2, kan laa war a bëre waatal? Kan laa war a bëre waatal?
Combat nante nga bëgg acca.
À part Gris 2, Modou Anta.
Bu Thiès.
Waaw, Modou Anta bu Thiès. Année balance bi amul njëriñ.
Mais moom nee na Mais moom nee na ku bëgg a kii laay goote nga yow.
Ëpp ñu ma ay combat de. Am na si droit.
Mais yaa ngi laay goote, bëggoo laay goote?
Non, bëgguma laay goto, déedéet. Gris 2, Goro Sock, Modou Anta. Xam nga ñooñu ñi ma lim ñëpp ñoo ma ëpp, ñoo ma sut. Waaw, man damaa bëgg koo xam ne moo ma ëpp, moo ma sut.
Combat tay mu dee daal.
Waaw, combat tey mu dee, ma wane sama bopp, ma wane sama bopp. Mais tey li ma jóge barki démb si arène bii di jàpp mbër di ko dàq ji muy daw, dama cee dem ba rus ci. Bëgguma loolu, bëgguma di humilier nit, dama bëgg ñu ñëw jàppante rek bëre jël am quoi, voilà.
Buñ jógee foofu, Boy Seye de di ko nuyuwaale au passage. Mais Boy Seye, buñ jógee ci ñooñu ñëpp nag.
Waxal li ngay wax moo gën. Cameraman bi dafa sedd de.
Buñ jógee foofu yow, am na combat boo xam te ne bu nekk suñu kanam, Reug Reug Sa Thiès, moom laay tëjee. Doo gisee combat?
Waaw, ñaari xale lañ. Reug Reug xale bu ndaw la, dafa ñëw wane boppam, kenn xàllalu ko, mu daan ay moroomam yëpp, combat soog yi mu am yëpp mu gañe ko, dugg si lutte simple bi def ci lu ci kenn deful. Comprendre nga? Ba pare leen daf ma neex si moom mooy dafa gëm boppam ba buy communiquer dañ naan dafa réew, te réewul. Mbër da ngay gëm sa bopp. Làmbu gëmul Yàlla, comme ni ko papi général di waxee. Làmb du affaire de yërëmtalu. Pour te dire vrai, làmb da ngay communiquer ni nga ko sentiree. L'essentiel bul déborder, bul saaga kenn, bul xas papay kenn, bul def, xam nga. Mais ci côté sa adversaire, man boo gisee Balla Gaye nekk sama idole, loolu la. Balla Gaye sax xam nga ne mbaa xam nga ne ñim li muy daan sax neexuma. Balla Gaye signature am moo ma gën a neex si li muy daan. Comprendre nga? Te saa yu ñëwee wax, bu ñëwee jëf, kon kooku kenn mënu ko blâmer. Sa Thiès tamit nekk xale bu ndaw, Sa Thiès presque mu naan la suñu moroom la, mais tey gis nga ko ñëw daan champion yi fi man yëpp si làmb ji. Comprendre nga? Saa yoo ko gisee mu simmeeku, sa xol sedd. Saa yu bëree sa xol sedd. Saa yu waxee sa xol sedd. Saa yu jëfee sa xol sedd. Comprendre nga? Gaston Mbengue décroché combat bi, boole leen ñu nekk ñaari xale yu ndaw. Combat boobu moo gën a neex ci làmb yi ma mës a xaw ma nag bëre ba, mais ci toog nii rek di ko analyser ni sax. Waaw, làmb jooju moo gën a neex ci àdduna parce que ñaari xale lañ yoo xam ne mënoo koo taxaw ne moo ëpp doole rek da ngaa far. Non, man nag man lu liy xew suba Yàllaa ko xam. Man bëgguma.
Ñoo leen liiree ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, xanaa xam ne ñoom ñaar ku nekk mën nga bañ a reculer ba pare làmb ji yeex. Waaw, ñoom waxuma day yeex de, dama ne ñoom ñaar ku nekk mën na bañ a reculer ba pare làmb ji yeex. Mën nañoo ñëw tëwante, lu waay lal kii lalli, lu waay teg kii teggi.
Am na ku dàq bëre ñoom ñaar?
Non, côté boobu moom du ma si dugg quoi.
Mais am na ko ci dàq bëre?
Ku ci dàq bëre, façon bëre yi ñoo bokkul. Leen saa yi nga dégg ñu ne mbër mi moo dàq bëre mi, te mbër moomu du mën a daan mbër mee, parce que bëre yi ñoo dëppoowul. Bëre dafa am bëre bu salte, am bëre bu réew, am bëre bu xajam, am bëre bu yaru, bu yaru. Waaw, yenn saa yi borom bëre yu yaru yi dañ naan mënuñoo bëre, fekk dañoo mën a bëre, seen bëre moo yaru quoi.
Sa Thiès bi avantage ci combat bi, lan moo ko war ci combat bi?
Lim daan def mu bañ ko bàyyi rek. Mbër moom kenn du ko wàcciloo mëninam. Waaw, moom loolu la moo ko doon conseillé, loolu laa koy conseillé. Lu mu doon def, Lu mu doon def moom tamit bu mu ko bàyyi, waaw.
Luy avantage? Ñoom ñaar bu ñu jàppee rek, Sa Thiès bu jàppee Reug Reug jàpp, kan moo ci ëpp?
Dinañ bëre bëre bu neex.
Bu ñu jàppee.
Waaw.
Mbapatoon nag.
Ay bërekat lañ. Xanaa amoon ne ñoom ñaar dinañ xeex, dinañ bëre, dinañ xeex, dinañ xeex bi mën nañ ko ubbee jeexe bëre bi, mais luñ ci def mu neex, parce que ay xale lañ. Xoolal seen état de forme yi, koo ci gis da ngay kontaan. Ñoom ñaar ñëpp def ñàbbu seen entourage bi tamit, ku si nekk gëm sa mbër, ànd ak sa mbër, sa mbër jaral la sa bakkan. Xam la di ne làmb jooju noonu mën na dekkilaat làmb Sénégal. Waaw, luñ leen fay si làmb ji jar na ko.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Tey Boy Seye reetaan la noonu ba sonn, parce que Boy Seye fa nekk mbër boo xam ne dafa neex quoi. Di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, moom suñu nit la quoi. Mu nekk nit koo xam te nit ku disponible. Man bu ma koy jël sax dama koy woo rek ne ko maa ngi ñëw. Waaw, di ko ñaanal Yàlla affaire yi gën a yokk ci barke Yonent bi. Di wax lan mooy si kàddu gu mujj?
Di ñaanal sama boy yi nga xam ne ñoo nekk si écurie bi am combat, Yàlla may leen ndam. Su ma juumul, ñaar moo fi am combat, muy Mama Lamine ak Papa Sita. Su ma juumul, ñaar ñooñu ñoo fi am combat. Ñi nga xam ne amuñu combat, Yàlla may leen combat, may leen ndam. Di sant waa Kër Massar yëpp, di ne sant naa képp koo xam ne jàppale nga ma si combat bi ma jógee. Boy Sey mu ngi peut-être mu ngi Espagne, gëj naa ko dégg, gëj naa ko dégg nag, mais maa perte numéro am.
Ndax la?
Dama ko perte, xam naa dama changé téléphone, numéro bi topp téléphone bële.
Xanaa tuddee ak sa bopp.
Ah.
Xanaa tuddee ak sa bopp.
Sey di sam papa. Sey li mu def ci ñun moo gën a garaaw sax leneen. Mooy lan? Moo ñu dañu moo ñu moo def ci ñun suñu mbër ba pare bàyyil ñu fi récépissé dem. Li si des ñun ñoo koy eggale. Comprendre nga? Ñu ngi koy nuyu, di nuyu képp koo xam ne jàppale nga ma sama combat bi. Xam la di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mais di ne waa CNG tamit moo bëree ba léegi, waaw, ay mbir. Waaw, nañ si jàpp sama weccet ba.
Jàll la dagg.
Man kay dañ maa joxagul sax bay dagg.
Dañoo téye sa reliquat.
Lépp.
Loo def?
Damaa xam, xaw ma de.
Dañoo téye sa reliquat.
Waaw, ba ma bëree ba léegi. Te màggal daaru baa ngi ñëw, te man daaru musi laa dëkk.
Ah, wax rek Bira Sène.
Bira Sène, waaw. Defal effort gaan bàyyi wala. Ñun defuñu dara, ñun de ay naan dañuy ñëw poñante ci signature ba, te loolu dañ doon jaay làmb ji rek.
Kon yaa Cheikh Super Diamono yëpp dañ téye sa reliquat.
Ñun ñaar ñëpp, te ñun ay xale lañ, ñun am Xamu waxaguñ ñu dara, mais loolu daa jar, loolu jar nañu ñuy aj.
leen waaye.
Ñun ñu war a bëriwaat léegi léegi léegi. Non, Bira Sène, man mënu ma ñaan, man moom xam nga damay ragal, man ñaan moom mooy loolu. Mais nag xam nga ñoo ko moom, ñaanuñu ko, jox leen ñu ko, suñu yëf la. Kañ lañ bëre woon? Samedi ba samedi bi delsi ba tey bàyyi, te mooy loolu. Làmb ji aw ma si jàppale. Làmb ji.
Tax gërëmoo sa maire yi?
Non, maire yi boo gisee gërëm keroog ma taxaw waxee noonu, gars yi ñu ngi koy dagg sax di ko dugal si TikTok bi, mais Fatma dafa neexul ngay bëre. Keroog ñi fa bëre ñëpp ci journée bi, nga gis seen dëkk autorités yi ni ñu leen jàppalee. Kër Massar bi amul benn autorité bu jàpp ci làmb ji ku dul maire Dieynaba Ndiaye. Xam nga la booy taxaw fa, ñu jël lu mat ay 11 car, boo yëpp dugg si car yi dem stade. Boo seetloo ñi si am ay billets passé wul 6 car yi. Xam nga la, te man dama doon jël ay billets bu dee jar 2000 ma koy jaay booy 100, après moom mottali ko suma xaalis. Mais combat bi dafa metti, def si man 2 ans di yàqu di yàquwaat, ñu jàppale ma jàppale waat, ñu bari ne ma jàppale woon nañ la si combat bi, jàppale waatuñ la. Léegi nag mënu ma jël ay billets jàmbur di si am problème, moo tax dama taxawal samay kaar rek ne booy ku am billet demal, ku amul billet demal, ku am billet demal, ku amul billet demal. Bu ma daanee Cheikh Super Jamono bu may ñëw yoon bi neex. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Bëgguma tudd tur nag, mais maa ngi sant képp koo xam ne rek jàppale nga ma ci sama combat bi passé. Di sant coach su Baara, coach su King. Jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.